Léegi ñu dal ci beneen sujet d'actualité, ñu jeexalee ak actualité boobu mu nekk l'actualité politique au Sénégal. Cheikh Bara, fu mu toll nii l'actualité politique bi xumb na de. Gars yi ñu ngi xaar li nga xam ne mooy installation député yi 14e législative bi foofu à l'Assemblée nationale, mais dafa mel ni bataille bi du yomb, même sax ci biir opposition bi, biir Yewwi Askan bi, ñoom jubawuñ sax ci kan leen war a teg ci bopp Assemblée nationale, fekkee rek am nañ nombre de voix yi ngir mën a rek am président Assemblée nationale bu génnee ci seen groupe bi. Ñu ngi wax aussi du côté Benno Bokk Yaakaar aussi, gis neen sax ay groupe parlementaire yoo xam ne rek ci biir Benno Bokk Yaakaar, on nous parle de, ñu ngi wax sax wàllum six groupes parlementaires. Mu mel ni comme ba tey partage du gâteau boobu léegi nga xam ne sénégalais yi daloon ko ñaawlu, ku mel ni comme Thierno Bocoum aussi yëkkati ci ay kaddu, ñu ngi ko bëggoon nemmeeku ci 14e législature bi nga xam ne dañ ko annoncé woon pour mu nekk législature de rupture, gannaaw rek ba sénégalais yi joxe opposition bi loo xam ne musul am dans l'histoire politique du Sénégal, 80 députés ñu nekk côte à côte ak ñi nga xam ne mooy le groupe Benno Bokk Yaakaar, 82 députés. Est-ce que loolu, si ces informations sont avérées, du indi li nga xam ne mooy tristesse si
Sa laaj bi daa bëri tubaab lool, man déggumay tubaab.
Ci bopp population sénégalaise bi aussi, Cheikh Bara?
Avéré mooy lan?
Waaye malheureusement, Cheikh Bara, tubaab laa jàng. Te peut-être aussi fu ma yoroo
comprendre nag, da ngay xam ne nag benn waay nga toogal rek, ab sëñ daara.
Lan moo tax maa ngi def effort bu ngand.
Ay yooyu moom xaw ma.
Maa ngi def effort bu ngand, Cheikh Bara. Maa ngi def effort bu ngand. Dama la bëgg a wax, est-ce que rek fekkee ñi nga xam ne sénégalais yi dañ leen jox confiance ba jox leen lu tollu ci 80 députés. Est-ce que ak waa Wallu.
Muy waa Yewwi Askan Wi
Yaay waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu. Est-ce que ñoom bu ñu nekkee ci ay bataille de positionnement, bataille de positionnement?
Mooy xëccoo place yi ak naan maay toog fii, maay toog fii.
Est-ce que duñu dem
Loolu baal ma tontu la ci lu gàtt. Loolu du tas yaakaar, loolu sant Yàlla la. Élection législative bu masaan jàll, fi mu ne nii état bi mooy beru fële, yor ab paakaam di dagg, naan am jëlal lii, yaay jiite lii, kii mooy yor lii, kii mooy yor lii. Opposition bi ay 10 député lañ doon am ak ay juróomi député. Suñ demee tey ba opposition bi am 80 députés. Dégg nga? Bay yaakaar ne sax, xam nga ñoom lan moo tax problème bi am? Xam nga lan moo tax? Mooy opposition bi ñoom amuñu 80, amuñu 83 députés yi nga xam ne moom la assemblée bi di laaj. Pourtant ñi ngi xëccoo. Xam nga lan lañu xam? Mooy kër Macky Sall dina yëngu. Ñoom ci sens boobu la ñuy xoolee. Macky Sall këram dina yëngu ba am député yu wadd ñëwaat ci ñun. Dégg nga? Mais su fekkoonte ne ñoom jàpp nañ ne logique logique rek, tey nañ naan ñoom perte nañ président assemblée nationale ba pare. Mais sant Yàlla la, parce que dem nañ élection duma waa ji ba jàpp ne sax léegi am na député yu ñu war a foqartiwaat fii léegi le 14. Loolu du xëccoo partage du gâteau, du xëccoo dara. Groupe parlementaire yi stratégiquement la. Bu fekkente ne ñoom xam nañ ne duñ gagné ensemble président assemblée bi. Mais buñ tegee ay lu mat trois groupes parlementaires ba quatre. Mais dañuy tànc président bi. Dañ koy tànc. Thierno Bocoum moomu di wax, Thierno Bocoum moom Thierno. Thierno day yàq boppam rek.
Comment ça?
Non, man sax Thierno vraiment, man Thierno lan lay liggéeyee?
Léegi da nga koy laaj.
Non, dama la koy laaj yow ba xam, yow journaliste nga, war nga xam.
Léegi xam naa lu muy liggéey, waaw.
Xam nga dafa am ñoo xam ne Sénégal, man Sénégal Lan lay liggéeyee?
Lu muy liggéey, Thierno Bocoum, ñëpp xam ne avocat bu mag la, avocat des affaires la. Voilà.
Thierno Bocoum avocat?
Si, c'est un avocat, c'est un juriste.
Ah, d'accord, Woon quoi.
Voilà.
Mais gis nga Thierno Non, waxuma intellectuel.
c'est un grand intellectuel.
Waxuma loolu lépp. Xam nga lan laa wax man problème. Gis nga, xam nga la moo tax ma lay laaj lan mooy liggéey. Man Thierno dama jàpp ne politique am moom ci Facebook rek la ko wéer ak YouTube ak TikTok, maanaam réseaux sociaux daal, kaj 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 rek, jàpp ne loolu mooy liggéey bi.
Cheikh Bara, loolu na du ma si d'accord ak yow.
Ah, man de yow mas ngaa gis militant Thierno wala nga gis mini man waaw, dama lay laaj, mas ngaa dem mas ngaa couvrir yow manifestation politique bu Thierno Bocoum?
Mais 23 juin, Cheikh.
Waxuma 23 juin, 23 juin ki ci juddu woon sëyi na.
Bokkoon na si politiciens yi nga xam ne da leen jàppoon aussi.
Ñi doon ngénte 23 juin sëyi nañ. 23 juin ak léegi dafa daw. Bu fi wax 23 juin, wax ma ci ñii nii jàll. Terrain politique bii ñu nekk laa wax. Dama ne la mas ngaa romb meeting wala nga romb marche wala nga romb lu yow nga ne Thierno Bocoum ne la kaay couvrir ma événement, mas nga koo gis? Thierno conférence de presse sax du ko woote moom, Facebook, Facebook, Facebook. Ma xaw ma lan lay liggéeyee, mais liggéeyut lu bari.
Mais Cheikh Bara aussi, bu ñu gisee aussi groupe parlementaire.
Thierno Moom Thierno day yàq boppam actuellement nii. Li muy def mooy opposant wu opposition bi la bëgg a nekk. Yow bu toogee fi ay groupe parlementaire yu bëri séddoo gâteau la, loolu xam nga ne da koy wax nii rek.
Mais ñëpp xam ne groupe parlementaire, charge yu mu àndal ak li nga xam ne mooy Ñoom di loon ci parce que est-ce que aussi logique
Charge kan la? Ma ne charge Waaw, dama ne, mais lan moo tax waxul ci haut conseil bi état opposition bi Gagné lu bëree bëri ci ay maires ba noppi.
Foofu laa bëgg a ñëw aussi.
Bañ partage gâteau tax demuñu bokk ci.
Question boobu
Lan moo tax Thierno ba nëbb bët bii ba noppi bëgg a xool bët bële?
Question boobu laa bëgg a dugal.
Mais ñoom stratégie bi ngay teg bay am na ma ne stratégie bi ngay teg ci biir assemblée bi bay am parole, stratégie bi ngay teg ci biir assemblée bi ba am point de stratégie yu baax yi nga mën a def pour sa liggéey feeñ, kenn mënul tey opposition def ko. Ku wax nag partage de gâteau la, da ngay wax lu la neex. Bu ñu doon partager gâteau, haut conseil am na oto, am salaire, dégg nga, am yi bureau, am lépp, dañ ko gedd parce que dañ ne lii gëmuñu ko.
Président, groupe parlementaire aussi am na loolu yëpp aussi, am na loolu yëpp aussi, Cheikh Bara.
Mais yaa ko moom parce que député nga njàpp kër gii nga nekk, kër gii ngay liggéeyee yow, stratégie yi ngay def ba bokk ci ñi ñu ràññee, kenn mënu la wax da ngaa bëgg a partager wala da ngaa bëgg a
Mais bu ñu nekkee ci loolu, est-ce que Bu ñu nekkee ci loolu, est-ce que tamit du ñu ramener waat Sénégalais yi li loon xeex ci kii nga xam ne mooy mooy Benno Bokk Yaakaar.
Loolu bokkut ak liñ doon xeex. Dama ne ñun liñ doon xeex mooy am député yu bari. Musuñu xeex ay groupe parlementaire opposition bañ Opposition dafa mas a am ñaari groupe parlementaire ci assemblée bañ naan buñ fi bare.
Pour def la même chose.
Lii ñun xamuñu ko ba koy xeex. Ñun dañ daan dem am juróomi député. Naan nañ jël député fee, jël député fee, jël député fee, boole ko mu nekk benn groupe parlementaire. Ñun loolu lañ xamoon. Tey am nañ lu bëri. Stratégie bi ñuy teg ba mën a politique bu baax, mën a def seen liggéey. Kooku ku ko tuddee partage, yaa ko ko tuddee rek. Voilà, moom baado lim nekk ci Facebook bi di partager moo tax mu yaakaar ne lépp partage la. Man Thierno, xam nga Thierno da ngay waaru daal. Politique da ngay wàcc ci terrain bi, nga am ay militants di def ay dara, mais nit ko ci YouTube bi rek di kaja kaj jàpp na ah ne da ngay intellectuel gi leen di giiñ. Après bu ñu jëfee da ngay naan lii lan la quoi. Yow nag yaa wax Thierno ab kii la.
Loolu sa Loolu sa xalaat la, Cheikh Bara.
Avocat la, yaa ko wax de.
Man moom loolu.
Mais en tout cas léegi nag assemblée nationale, foofu tamit dafa am lu am solo. Mooy gis nga assemblée bi, man doon naa rêvé ku mel ne Abdourahmane Diouf mu nekkoon député. Gis nga député buñ koy wax dëgg dafay nekk ab juriste wala mu nekk rek. Gis nga boo nekkul juriste, gis nga fii ne nii ay Guy Marius Sagna, ay Pape Djibril, da ngay gis ku am riir ci biti ñëw dugg assemblée da ngay réer. Xam nga lu tax?
Mais Pape Djibril, c'est un bon profil.
Waaw, am na bon profil. Guy Marius Sagna am na bon profil. Mais dama ne la mën nga am riir ci biti ak Thierno Alassane Sall am na profil, yaa ngi dégg, mais mën nga am riir ci biti, nga ñëw assemblée nationale, ci biir assemblée bi nga réer. Xam nga la moo tax nga gisoon parce que assemblée, xam nga la moo tax, lan moo tax boo nekkul juriste pour nga am nga toj ko day jafe. Place la bu ñuy tabaxee ay loi. Place bu ñuy tabaxee ay loi, boo jàngul droit mënoo ko toj. Suñ waxantee dëgg, boo gisee maître El Hadj Diouf nekkoon avocat bu ñëpp ràññee, te pourtant benn député la daan doon. Non xaw ma non inscrit lañ koy wax, xaw ma moom la daan doon, te bu ñëwee assemblée bi day mel ne benn nit a fi nekk muy El Hadj Diouf, parce que li mu leen rawee ci droit la leen di wan. Dégg nga, yaa ngi may dégg? Soo gisee Ousmane Ngom ñëw assemblée daan ko toj, ah, juriste gi mu nekkoon la. Soo gisee ku mel ne Moussa Tine bi mu nekkee député mu toj assemblée, juriste bi la. Boo gisee Ousmane Sonko mën a dugg assemblée toj, juriste la. Dégg nga, boo nekkul juriste